Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ndeysaan. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jamii almahamidi. Walhamdulillahi ayni almahamidi. Wassalatu wassalamu ala almusalla alayhi azal alazali, فاكتسب من تلك الصلاة أحمدا ومحمدا وحامدا، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. رضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين، سيدي ومولاي أبا العباس، واسطة عقد حضرة الولاية، مولانا أحمد ابن مولانا محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد. Mbokki Kër Madické, ñoo ngi leen di nuyooti, di leen ziyaara bu baax. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Seydi Muqaddam, mu joxal ñu ko borom dëkk beeg imaam yeeg waa dëkk bi yëpp. Xam naa ne ci lay gën a gaaw pour ñu jot ala kulli. Di ndokkeel bu baax waa daayira bi, te mooy waa dëkk bi su ma ko waxee, di si jiital suñu rakk Baye Limane Niass, nga xam ne suñ teewaay fii mooy ki ko waral. Ñu ngi koy gërëm ci itteem yu rëy yoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi ko xam, bu fi nekkee fii ci biir réew mi ak bu nekkee bitim réew, ba ngeen xam ne fa la ne. Lim ne fii rek la nekkee foofu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Waaye ñi nga xam ne ànd naa ak ñoom te daanaa wax ma ne man dama mënee wut ay nuyoo yu bari nag. Man ki nga xam ne moo ñu fi dajale di ndarañ ndatt gi, Maulana Cheikh al Islam, nga xam ne ku ko bëgg te xam dara ci moom rek, ñu tudd ko moo lay gënal ñu tudd la yow. Baay moom radiyallahu anhu, ku ko xam wala ku ci xam ñu tudd ko moo lay gënal ñu tudd la. Looluy waral yenn nuyoo yi ma di ko leb, radiyallahu an Cheikh al Islam. Waaye suma rak al muqaddam Cheikh Mouhamad Nazir mi nga xam ne su ma xamanteeg Baye Ilimaan mi moo ko waral, mënu ma ko ñàkk a tudd, Seydi Barham Ñang al muqaddam, nekk fële ci Dakar, di suñu rakk moom tam. Macha Allah, ñoo ngi koy gërëm bu baax. Liggéey bu rafet la nekk di def. Ñu ngi ànd ak suñ doom, suñu rakk Cheikh Ibrahima Camara, comme ni mu ko waxee. Waaye maa ngi nuyu suma mbokkam taalibe mu baax, di borom xam-xam, di ku rëy itte, di Seydi Ousmane Darame, di ku down to earth, ni ko anglais di waxee. Waaw, di ku down to earth, macha Allah, wàcce boppam lool te ku mag la. Di nuyu sama mag Cheikh Ousseynou Niang, macha Allah, mu ngi nii ma ànd ak Cheikh Ousseynou. Am nga sauvetage, jaayante nga ak Baye, tappe nañ la mala ul aala, mu ngi ñëw gunge ñu, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax. Baye Abdallah, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di bëgg si sa teewaay. Yàlla nga koy gën di man rek, Buñ la fi gisee dañuy kontaan, ndax ñun ku bëgg bàyyi buñ ko gisee rek dañuy bég. Waaye nag luñ présenté présenté te tuddaguñ suñ seet bii ñu jàkkaarloog Seyda Xadijatu pareeguñ. Cissé Ngaari doomi Imam Hasan Cissé ji, bu ñu wéttalee jotaay bi fay neex, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Baye Limane, ma ne fii moom yaakaar naa sikk amut ci ne suñ fi dajee rek Mawlana Cheikh Ibrahima moo ñu fi dajee, radiyallahu anhu. Te comme ñetteeli fan ci tabaski lañ fiy faral di daje, moo tax waxtu wu ne su ma daan dugg ci waxtaan wi rek danaay fàttaliku Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne waxtu wii da ko daan fekk ca diyaarul ahibati, muy Xijaaz. Borom discours bu neex bi taxawoon fii, nga xam ne waxtaan na waxtaan wi, xam ne Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu ak ajam gu njëkk bi mu jubee kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bam jubee Madinatul Munawwar rek dafa ne wal jismu a'lina, sama jëmmu jaa ngi vibré, mi ngi vibré, di ma war ne ma yaa ngi egsi, egsi nga léegi, yaa ngi egsi ci kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu egsi ne ko, ba mu egsee rek li mu njëkk a wax yonentu mooy ne ko ataaka muhibban fi lxuquqi muqassira. Am na soppe bu la dikkal ku la bëgg, koo xam ne li war ci yow ku ci gàttañ lu la. Weer wii ñu ne, wax naa bu yàggut ci benn jotaay ne weeri bàyyi la, bal bàyyi weer yëpp moo ko moom radiyallahu anhu, waaye am na yum gën a moom, bu mel ni weeri gàmmu, dégg nga, bu mel ni, dégg nga, weer wii di weeru aj, nga xam ne ñëpp a ngi ziyaara ji yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass bu jugee waan këram jëm ci yonentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ñi daan ànd ak moom bu ñu la nettalee melokaanam te aj gu njëkk ga, ki gën a mën a nettali mooy borom Tayba ña ngeen mii ñu daan ooyee Baye Tayba, ñi naan ko Baye Tayba, ñi naan ko Baye ndongo yi, te mooy Mawlana Alxaaji Ma Abdou radiyallahu taala anhu. Te moo waxu dara, maam Alaaji Ma Abdou nettaliwu dara, xanaa bi ko bàyyi ne maam Abdou nayul yonentu Yàlla Muhammad, indi sa loxo bi nga teg ko ci loxol yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke démb rek lañ romb Arafa, ba fa bàyyi njëkkee taxaw dafa ne maa ngi sànni Iblis, am ñu taxaw sama gannaaw di sànni, dañ maa jaawaleeg moom, duma moom. Dégg nga ko, ramaw nii la daa ramyil jimaari wa axta'u ana diddu iblisa walam aku abra. Te nag ku koy topp ci waxinam yi ca barab booba, da nga xam ne bàyyi ku yàgg a teewale ci kër ak yonentu Yàlla Muhammad. Am na genn aj dafa tàng, oustaz nettali na ko radiyallahu anhu, ndax bàyyi ko bind, bàyyi moo ko bind. Mu ne dafa tàng ba bàyyi ne waqaa fi lxajji jalaalun muz 80 sana ma waqaat baliyatan mustahsana. Bàyyi dund 80 at. Ibrahima Niass bokk, astafurlah, Ibrahima Niass doomi Alaaji Abdoulaye Mama Su Jànq dund 80 at. Waaye bu dee Baye Niass la moom, Baye Niass nee na def naa junney at sama kër Baye Alaaji Abdoulaye Niass di xool ban yaay moo ma mën a indi ci alamul ashbah. Junney at la Baye wax. Wax ji ma nekk du topp taarix bi, di ko topp ba jëlee ko ci làmmañu imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé. Lu mu wax ci Baye gëm naa ko man. Yal na Yàlla gën ko fee yàggal. Cheikh Baba ñaan ñu ngi lay ziyaara bu baax, suñ mag ju baax ji. Xam nga moom ci kët miyatu Baye gi ci la ne fay tekkeeral rek, te li yëngu yëpp moo ko yëngal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, macha Allah. Dégg nga, ma ne Baye ne li xew ci aj ak ren jii 80 at ci ginnaaw mosu fee xew, tàngaay wi mosu fee xew. Mu teg ci lu garaaw, law lam yakun xadara fihim man xadara lastusilu wa muzziqu shadar mazar. Mu ne ka teew ca aj ga atam bu fa teewutoon danañ dogete nit ñi comme picc muñ doget wala picc mu baaxee jàpp nam koy def. Nga xam ne kon ka fa teew buñ la ko laajee yow taalibe Cheikhul Islam bi radiyallahu anhu, da ngay dellu rek ca waxam ba muy wax ne kawni lada al muxtaari aw inda rabbihi ka xaadiri badrin tuma bay rida aw bay rida. Na ma nekkee yonent Yàlla Muhammad mii muxtaarul ilahi, Soo ko bëggee xam, limaale ma ca ña teewee Badar wala bay'u rida, jaayante ga ca ron garab, radiyallahu an cheikh al islam. Te yaxal na wane ne liqaun bi badrin qad usarru bi dikrihi, dajee ga ca Badar, su ma koy fàttaliku man Ibrahima Niass, damay kontaan, damay bég. Kon ma ne, weer wii ñu ne weeru cheikhul islam la, Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Waa ji wax na ko léegi, ajam gu mujj muy 1972, 1972. Cheikh Ibrahima, mag ñi dañ ko ne ko da ngaa feebar, mënoo tukki. Dégg nga, yow mënoo tukki mu yàgg, te yow docteur yaa ngi la war a opérer, yow nangam ak nangam, yow am nga ngant, sa ngant dafa leer, sa ngant dafa leer. Te gis nga 72 googu at mu garaaw la ci Cheikhul Islam. Xam nga bàyyi yu mu jëm yëpp, bàyyi mës ta ñàkk a garaaw. Ba mu di bàyyi ba tey mës ta ñàkk a garaaw, te tey la gën a garaaw sax, radiyallahu anhu. Dégg nga, ma ne atam 72 googu nga fàttali ko ne ci la tukkim Soudan mu garaaw ma. Tukkim Soudan ma ko Majnun Mudassir invité, ca fam ko invité woon. Te waa ji mattoon ko ca biir oto président bi, matt bàyyi ba loxo bàyyi bi dagg, deret ji sànni, waa ji mar ko. Militaire yi téye ko, bàyyi ne labas, labas, baleen ko. Ñu ne ko lu tax nga def lii? Mu ne damaa hóoluwul sama bopp ci Yàlla, hóoluwuma sama bopp, damaa yaakaar ne nit ak safara laa, te kii xaw ma nu may def ba sama deret ji jaxasoog deretam, ndax bu sama deret ji jaxasoog josam ma mucc. Looloo tax ma matt ko, waaye du dara. Bàyyi na ko, baleen ko mu dem, labas. Docteur yi ñëw bandaas ko, radiyallahu anhu. Loolu ñi ko ñaareel ci Cheikh Ibrahima mooy sëriñu sama sëriñ, wakiilu daadi Mawlaay Cheikh Mouhamadou Lamine Baba. Fii ci néegam ab naar nuyu na ko, mu xëcc loxo bi matt ko. Moo tax muy bañ kuy fóon loxo bi. Matt ba mu dagg, docteur yi daw ñëw, Baaba ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, radiyallahu anhu. Yal na Yàlla gën ko fee yàggal. Cheikh Ibrahim, ma ne 72 googu lu tax ma ñëw ci du loolu, waaye ca la tukkim Soudan mu garaaw ma. 72 googu la bàyyi jaar Congo Kinshasa. Congo def fa 6 jours, 6 fan, di ndékki yonentu Yàlla Muhammad bés bu ne. Bés bu ne bàyyi di bokk ak ndékki yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu àndaloon ñoo ko nettali. Hadisu Abi Hurayrata ca bàyyi, ci bàyyi passé gut. Ba léegi am na ñu la wax ne mën a wax ne ma àndoon ak bàyyi. Mag ñaa ngi fi, laaj leen. Ñi àndoon ak bàyyi ne bàyyi, ñun de naar bii di faral di ñëw ci yow suba teel, dañ bëggoon nga boole ñoo moom, parce que ku am xaalis boo ko gisee xam ko, dafay feeñ ci moom. Man boo ma xoolee da nga xam ne ab faqiir laa, woo ma dara. Yaa ngi dégg? Waaye ku am xaalis boo gisee xam ko. Bi ko gaañi waxee bàyyi, bàyyi ne leen ah yéen ki fiy ñëw heure bi xamu leen. Gaañi ne ko déedéet bàyyi, xamuñ ko. Mu ne leen kii Muhammad ibnu Abdullahi la. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad la bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Muhammadu Abdullahi xayru mushabbahin bihi basharun man rama dalika safihi. Maa ngi présenté bay fàtte sama soppi bi Cheikh Jaloore, borom le 13. Moo ngi noonu, moom dëkk bi dëkkam la, te jotaay bi jotaayam. Ma ne lii 72 la xew. Cheikh Ibrahima jógee Congo war a dugg Cameroun, même 72 bi, te ñu ne wérut, mënta aji. Déglu lim def yëpp. Président yi Cameroun ne ko bu fi dugg. Président yi Cameroun Ahmad Edo ne ko bu fi dugg. Dégg nga, ñi naan ko Ejo, mu ne ko bu fi dugg. Bàyyi wàcc ci aéroport bi, dajale ñi mu amoon, wax ak ñoom, ne leen mu ngi nii di ñu aaye réewam, waaye bés a ngi ñëw danañ ko dàq ci biir réewam mi, réew mu fëgg danañ ko ko aaye ba mu des ñun Sénégal. Bu ne ñu koŋ-koŋ danañ ko ne welcome. Moo tax dund gu gudd Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu dund guddee rek, lii dëgg ak li du dëgg yëpp dafay leer. Moo tax Cheikh el Islam waxoon ne izan jalal xubaaru sawfa tara afarasun taxti am ximaaru. Dégg nga, izan jalal xubaaru, bu pënd bi wuree, sawfa tara, da nga gis, manit danaa gis ànd ak yow, afarasun taxti am ximaaru. Man fas moo nekk ci sama kanam ci course bi wala mbaam la? Ma ne ko bàyyi, kenn nekkul ci sa kanam yow, kenn nekkul ci sa kanam, radiyallahu anhu. Ndax moom bi muy egg fekk na gars yi échauffé wuñ pour départ. Waa course bi, bi bàyyi di egg fekk na ñoom ñëwaguñ pour départ. Udriku man mada wa afuutu man baqa.
Wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa, moo ko wax. Dégg nga? Kon ma ne 72 googu muy 72, cheikhul islam yim ci defa dafa bari. Léegi weer wii ñu ne ñëw muy zilhijja, nga xam ne weeram la, daf daan bég bu waree dem ci yonent Yàlla Muhammad, kontaan lool, ko ñaan mu may la, du tëju, radiyallahu anhu. Lu xew rek Cheikh Ibrahima faj ko. Mu ne mu waaj gaañu ne ko waroo dem, nangam ak nangam, indi ay lay. Cheikh Ibrahima ne yaquluuna lii la taxruj li suqumin wa mahramin. Ñu ne ma bul génn ngir yow da nga feebar. Xam nga baatu suqum boobu bu ma ko tuddee ree daf may jàpp. Xam nga lu tax? Si siratika taamil asqami sa jawharatul kamal, ñii sol seen tubéy doom yi, gaa yi sol seen tubéy doom yi, ñu ne Cheikh Tidiane dafa saaga yonent bi foofu parce que asqam mooy feebar. Xam nga dégguñu arab, ñàkk a dégg arab moo tax ñuy tuumaal Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci wax jooju. Ah, moo tax yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Ma ne Cheikh Ibrahima ne ñu ne dama feebar, ñu ne dama màggat. Ah naam. Ñu ne leen fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu. Yow sa ngant moo gën a feeñ jantab yoor yoor. Dégg nga ko? Moo gën a feeñ jantab yoor yoor. Déggal Cheikh Ibrahima mii tontu te moo dàqa tontu kuy tontu. Bàyyi ne fa qultu, ma ne xanaa xamu leen li may faj man, su ngeen xamoon sama garab gi da ngeen ma ko jox. Ñu ne ko waaw. Mu ne shafa suqumi alwuquufu bi baabihi. Mu ne lii faj sama tukki mi man, sama feebar bii man, mooy taxaw ci buntab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ani tibbi, walis ab docteur, kooka moom yux nii nii doy na ma. Waaw, man ab docteur doy na ma, yonantu bi doy na ma walis ab docteur boo xam ne ani tibbi yux nii nii kaman zalla, comme ku mujj sax yajraxu di opéré. Man danaa fi xaar ku may opéré te ma gis fi yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu boobu bàyyi ne woon ridal munhamil na matlabi xiinama niltu ridaahu hawat kaffi jami alladi rumtu. Man yonantu bi ngërmandem rek laay uddi. Saa yu ma ko amee mbooleem, mbooleem, mbooleem lu ma doon ut, man am naa ko. Weer wii ñu ne ci la taalif tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau, te waa ji kos na ko léegi. Mi ngi ànd ak sa waa ji Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu, kenn du ko laajte ci dëkk bi. Nga xam ne bi mu àndeek Baye dafa dugg ci bato bi rek, dafa dugg ci bato bi rek, maam Serigne Mbaye ne roset xalimbaam ne qultu lil fulki wa hiya fi lbahri tajri fa ruwaydan, fa ruwaydan min bahri ilmin muqiimi. Man ma ne gaal gi ne ko hee gaal, defal ndànk, defal attention, yow gaal nga ci géej ngay dox, waaye maa ngi lay wax ne géej moo toog ci sa kaw, géej goo xam ne qad tahammala ruuhu kullu waliyin, géej goo xam ne mboolem kuy waliyu Yàlla moo la ëmb, moo la yeb, wa alimin, mboolem kuy borom xam-xam. Moo tax Cheikhaani ne ko falil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida suilu ajaabu. Borom xam-xam yëpp ci sa xam-xam bi la ñuy gàggantikoo buñ leen laajee pour ñu mën a tontu. Dégg nga, maam Serigne Mbaye ne mbooleem borom xam-xam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu moom moo la ëmb. Wa taqiyin, ak koo xam ne dafa ragal Yàlla. Dégg nga, ci tukkim moom la ànd ak moom, te mooy mujjëm tukkim wala mooy mujj ak aji Mawlana Cheikh Serigne Mbaye. Dégg nga, moo tax ba mu demee ba egg ne ko ataytu bi sinwi summa ahli wa izdati siraan wa hawla alhashimi natajammau. Dikk naa ànd naag sama doomi baay, te wax na ne maam Serigne Mbaye doomi baayam la. Cërix la Konaakiri mu ne yaalamu za man lam yakun bil hasidi. Ku eñaanut xam nga ne Serigne Mbaye sama doomi baay la. Ba mu ko tiimee keroog ba mu génnee àdduna, def ne maa saa ani qattu, mu ngi nii musuma naqaral, radiyallahu anhu. Cheikhul Islam tukki moomu, tukki moomu moo ànd ak Mawlaaya Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu, nga xam ne lu ne gis naa, gis naa ay way yu bëri lu ci maam Serigne Mbaye def radiyallahu taala anhu. Dégg nga, léegi kon Baay, xam nga gaa yi ñu ngi yorante ci ñaata aj la aj. Am na ñu ne 21 at la. Fan lañ ko wéer? Mooy ataytu ko tisaan summa ashran, wala 20 at. Am na ñu ne 20 la. Mu ne ataytu ko tisaan summa ashran.
Wa inna ni, waaye man maa liir mbindam mu bindal boppam. Journaliste laaj ko ci ajam gu mujj ne ko: "Fadilatu Cheikh, liñ la doon laaj mooy yow ñaata yoon nga aj?" Mu ne leen: "Aj naa 21 yoon ak ay umra, ak ay umra." Dégg nga, 21. Léegi nag lim dem diyaarul muqaddas kenn xamu nu mu toll, muy Màkk, ndax daf daan jóg rek gis lu mu war a lijjanti. Baay mooy mudir ci diine islam, moo koy réglé, ndax jógee na fii néegam, dara taxut kaa jóg, dugg avion. Xam nga ñun dugg avion ni mu ñu jafee, jafewu ko Cheikh Ibrahima. Baay dugg avion ni mu ko jafee, jafewut ko keneen. Waaw, moom naan ndox la ci moom, ndax moom bi muy njëkk a dugg avion, leer na leen, Gàmbi fii fasam wi la war. Xam nga dafa toog Koosi jàngale darsu bi ba pare, darsu bi la jàngale ba pare, moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, jugee Koosi, jël ñaari mbubbam def ci yére bi, ci saagam, jël juróom-ñetti téere Kaashiful Ilbaas moom Baay def ci saag bi, ñëw Medina, jaar ci maam Alxaaji Abdallahi xabru ba, tàggatoog moom, tàggatoog yaayam, war fasam wi, dugg Gàmbi. Dugg Gàmbi. Ba mu ñëwee jaar ci maam Cheikh Omar Faye ne ko: "Man kat dama bëgg a dem Sierra Leone, Nigéria laa bëgg a dem." Mooy yoonu Nigéria mu njëkk wa. Dégg nga, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, loola gannaaw bu mu ajee ba ñëw la, gannaaw ajam gu njëkk ga. Dégg nga, maam Cheikh Omar Faye ànd ak moom ne ko: "Sëriñ bi, tey du bis bu avion di am ci aéroport bi di." Mu ne ko: "Nañ dem rek, nañ dem rek." Mu ànd ak Mawlana Cheikh Omar Faye ba ñëwee ba ci aéroport bi, Baay toog ci oto bi. Te bi mu ñëwee, xam nga lan la ko wax? Daf ko ne: "Cheikh Omar, dama laa soxla, jëlal sa oto bi te kenn bu mu la dawalal, dawalalal sa bopp." Lii la ko wax, dawalalal sa bopp. Maam Cheikh Omar Faye xamut fu Baay jëm, mu jël oto bi, génne Banjul aw yoonu Serekunda, mel ni ku jëm Brikama. Ci yoon yi la ne ko: "Man kat dama bëgg a dem Nigéria, demal aéroport ñu seet avion." Maam Cheikh Omar Faye ne ko: "Sëriñ bi, bis bi tey avion duy xam." Mu ne ko: "Nañ dem rek." Ñu dem taxaw, Baay des si oto bi. Mawlana Cheikh Omar fonctionnaire la. Dugg ci biir aéroport bi, laajte gars yi ne ko: "Yow fonctionnaire nga, xam nga li fii xew di, tey du bis bu fi avion di jaar." Bi muy dëpp, dafa ñëw rek bëgg a taxaw ak sëriñ bi, commencé: "Sëriñ bi, man de waxoon naa la rek ñu dégg riiram avion ci kaw hélico militaire yi, waxoon naa la ci la em." Mu ne ko dax bataay. Dégg nga ko, mu ne avion dax bataay. Dégg nga, ñu toog rek dégg riir. Ah, maam Cheikh Omar Faye daal di xool moom tam, daal di noppi, xool Baay, Baay xool ko, mu noppi, radiyallahu anhu. Ko kum commandé nga ñëw, Baay kum commandé nga ñëw, radiyallahu taala anhu. Bi mu ñëwee, gars yi ñu ne: "Ah, lan la, lu xew?" Ñu ne: "Ñun ko dañ bëggoon jàll, dégg dara suñu avion lu ñu óoluwul." Ñu ne nañ taxaw rek la ko. Ñu ne: "Ah, ñun dañ fay am gan gu bëgg a dem Nigéria de." Ñu ne ñoom demuñ Nigéria, Sierra Leone la ñuy am. Bàyyi ne baax na. Ñu ne: "Ah, ñun suñ biir avion bi amul toogu de, ay saagi militaires yi la am." Bàyyi ne baax na. Ñu ne benn place lañu am de. Bàyyi ne baax na. Ñu ne ko bismillah, duggal. Bàyyi wagas turku bi dugg toog, radiyallahu anhu. Balaa muy wàcc, ñu sàcc ñetti mbubb ya, bàyyi fa téere. Ni Baye def jugee Sierra Leone dugg Nigéria, déggaguma ku ci wax. Wax naa ci ay mag, waaye ku ci nekk rek def naa la man de xawma ko. Dégg nga ko, nan la def ba jugee Sierra Leone dugg Nigéria, man dajaguma ci, radiyallahu anhu. Kon cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu, tukki du jafe-jafeem. Li tax ma indil la tabibi qaribun mooy ca biir bi mu gisee yonantu ak fan yam fa def yëpp ci ziyaar yonantu Yàlla Muhammad. Bàyyi doyalut affaire bi, daf ko tondi. Bi muy dem daf ne: liqaun ka xaswi tayri lil qalbi mujiu. Dajee gu mel ni cobini picc. Ñii xontu picc xam nañ ci dara, picc bi daf naan cëfër rek dem. Bàyyi mu ne dajee gi ma dajee gi yonantu Yàlla Muhammad comme cobini picc. Kuy dajee koo bëgg, bëggoo dajee li gaaw, soo soñoon da ngeen fay ne rek. Radiyallahu anhu. Am na benn ci tukki yi ba mu demee, mu ne mu nuyu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer wii la woon, ñu ne weer wii yonantu jóg sallallahu alayhi wa sallam, ku tëddoon sax mooy jóg. Waaw, yonantu jox ko loxo, radiyallahu anhu. Te loolu Baye nee na am na miraaran wa tikraaran. Ku koy weddi rek da nga koo amut. Ñun suñu sëriñ fa koo am, gis yonantu bi. Ku koy weddi nga koo amut, radiyallahu anhu. Ñun suñu sëriñ Affaire bi WhatsApp la ci moom, mën na la koo voice, mën na la koo vocal, nga di ko gis comme moom. Njabootam gaa ngi fii di mën a gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata yoon la ne raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan bi bariza, hal zaka almahallu mahalluhu, raaytu rasulallahi jaada bi bugyati, fama gaaba anni dahra barran wala bahra, raaytu rasulallahi nassa bi annani zafirun lahu fi lkainati wa muxlisu. Dégg nga, yooyu yëpp Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mi ngi jàngal nit ñi ne Muhammadu Abdullahi gayru mushabbahin bihi basharun man raama dalika safi. Dégg nga, Baay aj yii bu ci daan dëpp, zaantu raajian wa qalbi baaqin inda al madinati ila talaaqi. Mu ne ndeysaan, zaantu dogu naa, raajian pour dellu, waaye wa qalbi baaqin inda al madina, sama xel bi, sama xol bi mi ngi des Madina Munawwar. Kañ la fay jugee? Mu ne ila talaaqi, ba keroog dajee gaag Yàlla. Dégg nga, sama xol bi du dañ nekk Madinatul Munawwar. Wax na ko ci tukki mu njëkk ma, aj gu njëkk ga, bi judda jismi wal fuaadu bi Tayba wa ahli wa ahbaabi bi qaryati Kawlaxin, ala Kawlaxin minni salaamu fa innani uxayyi rubaha bil abir mudammaxi. Góor gee nandite, sëriñ bi ma ne mooy nandite, radiyallahu taala anhu. Moo nandal nandite yi boobu. Baay Abdoulaye mu ne góor gee nandal nandite yi, dëgg la. Dégg nga, Cheikh Ibrahima mu ne maa ngi nii Jidda, bu ajaan ba pare Jidda la dem escale. Maa ngi nii Jidda, Jidda la waxee woon wax ju garaaw ja. Maa ngi nii di xool garab yeeg miir yeeg yëpp, ñu ñoom ñëpp ak naan ma long temps ya Cheikh Ibrahim, ça fait longtemps ya Cheikh Ibrahim. Yaa ngi dégg, ah, long time, lu yàgg ngi gisuñ la. Dégg nga, ñoom ñoo ko réeréwoon, waaye moom réeréewul leen woon. Dégg nga, Baay ne sama xol baa ngi, sama jëmmu jaa ngi Jidda, waaye xol baa ngi Madinatul Munawwara, waaye sama waa kër ak soppee ña nga Kawlax. Maa ngi nuyu Kawlax nag, Baay ko wax, maa ngi nuyu Kawlax. Baay Cheikh Ibrahima dafa bëgg Saalum. Baay maa ngi gis leetaram boo xam ne mi ngi bind leen Dakar dëkkëb tooñaange la, dëkkëb lëndëm la. Yàlla ma mat pour texeel leen, moo tax mu dugal ma fi. Ni nga xamee ne Saalum dëkkëb jàmm la, dëkkëb mucc la. Cheikh Ibrahima dafa bëgg Saalum, te Saalum yëpp Baay ku bëgg Kawlax la, radiyallahu taala anhu. Dégg nga, dellu si na fi nga xam ne mooy Bamako. Dégg nga, ne man ñëw naa sama beneen yoon Bamako raaji an. Dégg nga, dellu si Bamako, waaye qalbi bi Madina, sama xol ba ma nga Madina. Ndax lan? Arqubu shahr al habibi is araahu yaqrub, maa ngi fuuglu weeru soppe bi. Ndax lan? Dama koo gis mu jege si. Kon bàyyi waxtu wu ne xol ba ma nga diyaarul ahibati. Bi mu waxee loolu dafa ne li bi li juddata wa innani saqiimu bittu ka anni mutlaqan adimu. Dëgg la, maa ngi Jidda de, waaye dama feebar trop, dama feebar lool. Fanaan naa fi mu mel ni amuma, dafa mel ni dañ ma effacé, dama amut. Xam nga loolu lu ko waraloon mooy bi mu jógee Madinatul Munawwara wàcc ci aéroport Jidda. Dégg nga, Cheikh Ibrahima feebar ba mënta dox. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, oustaz di ko nettali radiyallahu anhu, ne mënta dox, dafa raam dugg ci ab pantre. Bi mu raamee dugg ci ab pantre, am ko ko fekk pikiir ko. Bi mu génnee di laajte docteur aéroport bi, gars yi ne ko la tabiba fil matar, aéroport bi amul docteur. Baye dafa ne xatara bii bi anna zaaka xadirun agnaani al xatmu tijaani al. Man de sama xaatam bi li ma jox mooy xadir la, waaye bu dee xadir la man faale wu ma ko, man Cheikhu Tidiane moo ma doy. Dafa xam Seydi Ahmad Tidiane. Moo tax am na dëkk ci biir Guinée ba fa bàyyi duggee, bàyyi ne tëbbu mii wàccee ci Cheikh Tidiane di ñëw ci man, gars yi xàmmewuñ tëbbam Cheikh Tidiane di ko jaxaseeg tëbbam Cheikh Abdul Qadir Jili, ba di ma jaawaleeg muqaddamu Cheikh Abdul Qadir Jili. Lakinnahum azaw ila al jili madadahu min bahri zalwali, noonu la ko waxee. Dégg nga, ta muqaddamu Cheikh Abdul Qadir Jili ba la ko bàyyi def, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Raaytu cheikhana Tijaani saara yaqulu aatuni bi ndongo saara Wal Jili min waraina bi adabin fa quttu ndongo naxwa alil mansabi. Maa gis Seydi Ahmad Tijani mu naan ma indil ma Ndongo Sarr, mu mujj di naan ma indil ma Ndongo Sarr, ma téye Ndongo Sarr ommat ko di ko yóbbu ca Seydi Ahmad Tijani. Cheikh Abdul Qadir Jili mi ngi taxaw ci suñ gannaaw ànd ak teggiin. Dégg nga, bàyyi ne bi ma fanaanee Jidda, ma feebar ba mel ni ku fi nekkut. Ma ne aqulu, ma ne in muttu daxaltul janna. Man moom su ma deexee dem aljanna direct. Wa in aub, loolu nag moo ma dàqal man. Wa in aub, bu ma dellu see deewuma, adxaltu qawmil janna, mboolem ku ma topp ma dugal la aljanna. Bu ma dee aljanna lay dem direct. Su fekkee ne dellu si naa ci suma xaal bi deewuma, ko ànd ak man ma yóbbu la aljanna. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, laajal Mawlana Alaaji Ma Abdou rek, ndax Baay yëfam yi daraay naxaate fa cee ne wala dara ñàkk bopp. Laaj ko ko. Demal Gàmbi nga laaj Mawlaaya Cheikh Omar Faye, ndax Baay yëfam yi daraay naxaate wala daraay ñàkk fayda fa cee ne. Laajal ku mel ni Mawlaaya Alaaji Mouhamad Zeynab, laajal ku mel ni magam Mawlaaya Cheikh Mahmoud, laajal Mawlaaya Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne wax na nit ñëpp ne leen ñàkk ngeen fayda, ba leen fi soxna yeeg doom yi ak tool yeeg yëpp, ngeen ñëw dem kuusi si sëriñ bi, ndax fa la njëriñ li ne. Ka fa ne mooy yerekat bi nga xam ne mooy bàyyi ñëpp, maam Serigne Mbaye ko wax. Dégg nga ko, naxwal murabbi abal kulli qudwatina shamsu zamani wa misbaaxu dujunnaati. Mu ne kooku mooy yaraatekat bi, nañ dem ci moom. Laajal maam Ibra Fall radiyallahu anhu, ndax yëfi bàyyi daraay naxaate fa cee ne. Xam nga keroog ba ko bàyyi yónnee, taw bi war a taw, taw bi xiin di commencé taw, mu ne ko da ngay taw, lu la neex def ko, waaye daal man li ma sëriñ bi yónni bu ko ndox laal, li ma sëriñ bi yónni daal bu ko ndox laal. Man nag am na luñ ma yootal, benn mag lu ma yootal ba bind naa ko sax, am na fu ma ko denc. Ñu ne maam Ibra Fall loolu la jàngoon moo tax taw tewul. Waaye man laa wax, man xam naa ne mbëggeel ak maam Ibra Fall ci Baye moo ëpp doole lu mu mën a jàng. Lu maam Ibra Fall mën a jàng ay xaraf la rek, ay xaraf la. Te diggante Baye ak maam Ibra Fall radiyallahu anhu romb na ay xaraf waay, loolu romb na ay xaraf waay. Mi ngi mel ni rek la maam Abdou Niang waxoon Baye ci gis na gars yi, borom jalang yi, borom tuur yi, faskat yeeg yu ni mel, ñu garaaw ci Saalum fii di def ay affaire. Maam Abdou Niang ñëw ci sëriñ da ko bàyyi, li ma gis dafa garaaw de, nangam ak nangam, diw sangam ak diw sangam. Mu ne ko ma Abdou, mu ne ko Ñas, mu ne ko law ra'ayta aw law sami'ta anna muluka al ardi kullan sharqan wa garban mutawajjihuuna ilayya biddarari maa sulahaai wal awliya fala taxaf min janibi shay'an. Ma Abdou, maa ngi lay wax ne boo toogoon nga dégg ne buuri suuf yëpp ak ñi leen di dimbale ak nit ñu baax ñu sell ñi sax ak wali yu Yàlla yi, ñoom ñëpp dañoo jóg am liñ am ci xay ak problème pour jëmee ko ci Ibrahima Niass. Mu ne ko bu ragal, never mind, te da nga nelaw ba sa nelaw gannaaw ba ndang, never mind, du ko telee nelaw. Maam Abdou ne ko waa sëriñ bi, lu waral loolu? Mu ne ko li anna li rabitatun bayni wa bayna rabbi laa yaxuluhu abdu. Mu ne ko sama digganteeg sama borom maanaam dafa dëgër dëgër goo xam ne maanaam mbindeef xaju fa, daara xaju fa. Mu ne ko ndax déglul maam, déglu Baye ak maam Abdou de. Baye ne ko li gën a mën a lore, li ci gën a jege Yàlla mooy tur ak melokaan. Ñii lore yépp li ñuy utiliser mooy tur ak melo. Bu dee sunguf la, tur ak melo la dajale. Bu dee reen la wala xas la, tur ak melo la dajale. Bu dee tur ak jalang la, yépp bu mën a doon tur ak melo la dajale. Bàyyi ne kon tur ak melo mooy li gën a jege Yàlla ci lii lore. Wa ana mazhari wara al ismi wal wasf. Bàyyi ne ko man sama feeñu waaye ma ngi ca gannaaw tur ak melo, duñ ma gis. Tasattartu an dahri fi zilli janaahihi janaabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani. Cheikh Tidiane waxul loolu du wun. Ah, man maa làqatu ci suma biir jamono jam, man ma koy gis te moom du ma gis.
Walaw tasalil ayyaamu masmiya maa darak wa ayna makaani maa arafna makaani. Boo laajoon bés yi ak place yi, ne leen kuy Cheikh Tidiane, xamuñ sama tur, xamuñ ma. Boo leen laajee fu Ahmada Tidiane ne, xamuñ ko, xamuñ fu mu ne. Dégg nga? Kon nan lañ koy xamee? Radiyallahu taala anhu. Moo tax Cheikhul Islam radiyallahu anhu mi raw ñëpp ci bëgg yonent bi, raw ñëpp ci bëgg Seydi Ahmada Tidiane. Ah, man wax naa ne ku weddi li may wax noonu rek, waaro yaa ngi fi, waaro yaa ngi fi, indi rek ñu teg ci taabal ji ñu seet. Mbëggeel li koy dëggal mooy jëf. Ñi xool ki ngay oote mbëggeelam ak mbëggeeli Cheikh Ibrahima, ñu telale leen ak jëfam ak jëfi Baay. Buñ tegee jëfi Baay rek, waa ji dooragut. Billaahi, ak koo mën a doon ak ku sa xel di daj moom laay wax. Waaw, buñ leen tegee rek da ngay gis ne waa ji dooragut. Te Baay moo raw gaa ñi ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Du ay waxi kasaaw kasaaw, ndax moo ko waxal boppam: qadaa li qaadi lxubbi wa huwa mubarrizun bi anni lmujalli fi mahabbati ahmadi. Tribunalu mbëggeel, Baay mu ne tribunalu mbëggeel, ka fa toog di atte, Baay teg si ne, Baay teg si ne wa huwa mubarrizun, te kooku dafa siiw, ku feeñ la ba ñëpp xam ko. Tribunalu mbëggeel kay, ka fay atte ñëpp xam nañ ko. Ah, ka fay atte ñëpp xam nañ ko. Kuntu kanzan lam u'raf fa ahbat, ku fa ne xam ngeen ko. Bàyyi ne ka fay atte te dafa siiw, xam nañ ko. Moom moo atte ne bi annil mujalli ma bi kursu bi ne bërëb maa njëkk a feeñ. Man Ibrahima Niass, bi kursu ne bërëb man maa njëkk a feeñ. Moo tax daanaa wax ma ne wërëm garab, wërëm garab, soo fekkee wu tàmbali bi doo xam ko raw. Barhama raw na leen. Boo fekkee wu tàmbali bi doo xam ko raw. Egg na ba sangu bañ tegal ko mu añ ba pare ba naan attaaya bay sieste, ñu door di tànn ñi war a daw ñoon la. Dégg nga ko? Ah, jeex na. Ñu door di tànn ñi war a daw ñan la. Dégg nga? Moo tax wax na ko usaabiquhum ma isht, fii maa ngi dund rek maa ngi rawanteeg ñoom te di leen raw. Wa in amut usaajiluhum farai, bu ma demee ba jugee fi rek ma teg ñi ma fi ba. Dégg nga ko? Te ñoom nag ñii ndage may raw. Wa usaabiqu la mujj bayit bi, wa usaabiqu, may raw. Kon bàyyee raw. Kon muqaddam bu fi ne ngay liggéey ba gisal sa bopp ne yaa ngi liggéey, boo ne lii yëpp maa ko liggéey rek yàqu na. Loo def? Loo def? Fan yee rek wax naa ko suma yenn soppe, may leen bu ma dugg si tànt gis toogu buñ lal lal ci malaan gu weex, Ahmad Dam ñeen taxut de, man maa xeew lii. Ah, xam ngeen ne lii du pour man, waaye ah, lu rafet rek bàyyi ko jegoo, radiyallahu taala anhu. Ah, ndax moom rek rafet.
Bàyyi moo feeñ ci yow.
Moom rek moo taaru, moom cheikhul islam, moom rek a mën a wax. Ñun ñeme nañoo wax ne Baye mooy samiu, mooy alim, te wallahi fu wér lañ ko teg. Nekkuñ ni ko gars yi di waxee, boo waxee dara ñu ne la kufru wala shirk. Dégg nga, ñun xam nañ li ñuy wax, dara réerut ñu si, ndax Yàlla ku ne xam na ne rahmaanu am na doole lool, moo gën a yaatu rahimu, waaye rahimu foor na de, tarangal na ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Lan la wàññi Yàlla? Cheikhul islam Alaaji Ibrahima moom moo ñuy jiitul ci dégg yi di ñu déggal, radiyallahu taala anhu. Moo tax suma mbokki muqaddam yi, liggéey bi lu mu rafet rafet, lu mu rafet rafet rek, xeeb ko, jàpp ne defoo dara. Damay bàyyi xel ndax ñun ñu ngi ci terrain bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci terrain bi, 24 heures sur 24 ñu ngi ci terrain bi, te dañuy waxtaan ak ñi nekk ci terrain bi. Xam naa foofu laay tëjee ngir ne dénkaane la, ndax ay ndaw a ngi nii bëgg bàyyi lool, ëllëg ñu di leen séentu fu kawe, ñu jiite ay mbooloo yu bari ngir Yàlla. Toog ba joxoñ sa baaram bii sa bopp, yëg ne diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam say taalibe la. Fi ne de maa ngi commencé bari mbooloo. Loolu ak yàqute la, ak yàqute la de. Bàyyi nee na tarx mi ngi ci Jawaahir Rasaayil, tarxiis bi gën a mag mooy ki jox taalibe bi wirde, gis ne moom moo ko ko jox. Bàyyi mu ne te loolu ku ci mucc rek Yàllaa la ci musul, te néew na ku ci mucc.
Seydi Ousmane mii, conférence bi ma njëkk a dajeek moom, du ma ko fàtte mukk, kër Cheikh Youssoufa Samb la. Wax ji may faral di wax ci jotaay yëpp, danaa ko ciy wax. Bi ma ko waxee keroog, daf ne dal ci suuf ba ma foog ne deer. Dama tiit sax man. Xaalkat bu mag la fi nga koy gis ni. Ndax loolu lu ma yëg la man, lu ma yëg. Maga ma ko dee. Dégg nga? Muqaddam yëpp seen mbooloo yi. Seen mbooloo yi. Dégg nga? Wala boog Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moo doon bay tooli dugub bi, bi mu koy bay kenn fekk ko ci. Sax na mu xolle, kenn dimbalewu ko, santaane wut liggéey it, moom rek a ci ne, moom kese. Mu meññi, ñor, mu góob, kenn góoblewu ko, kenn takkulewut ko jox, ba bojji jotee kenn dimbalewu ko, moom rek ko def. Wallahi. Pepp mi rafet lool. Cheikh Ibrahima soqal ko boppam, santut ko benn jeeg, moo ko soq, wol ko ba pare tay ko cere. Moom Baye ba cere ji pare mu def ci paanam teg, dem uti bëy wu ndaw. Xam nga yàpp yi wala nga ne ganaar ak dàq jàpp, bokkut ak ganaar yi jamono jii de. Waaw, bëy wu ndaw wala ganaar ak dàq jàpp rek la dem wuti. Dàq jàpp gi boo Nazir mu ne ñu del dàq jàpp gi. Mu dem wuti ko, taalaali la ganaar gi, daf ko taalaali. Moom Cheikh Ibrahima, kenn fekk ko ci waañ bi mu koy togg, radiyallahu anhu. Gis nga bi ganaar gi pare, Baay dafa defar suuxi ganaar gi ba nga xam ne mën ngaa lañ ci te doo fot. Benn rëyut ci, dafa doget ba mu sew. Mu sef cere ji, ñeex ko ba mu doy, mu dem jëli kuddu, kuddu la jëli, kuddu. Du la bàyyi sax ngay tibb sa loxo bi di lakk. Mu dem jëli kuddu, tibb ci cere jeeg ñeex mi mu ànd ak ganaar gi. Yow taalibe bi dëkk Kër Madické, Kër Madické la la fekk, ne la ŋaal. Ki dëkk Caameen mu fekk ko Caameen ne ko ŋaal. Ki dëkk Mbiteen mu fekk ko Mbiteen ne ko ŋaal. Ki dëkk Taïba Ñangeen, ki dëkk Koosi, ki dëkk France, ki dëkk Amérique, ku dëkk everywhere in the world, fu fi waay mën a dëkk, Baay fa la la fekk ne la ŋaaŋal, nga ŋaang, mu jël cere jeeg ganaar gi sotti ko ci sa gémmiñ gi. Lu des? La moo des du sàqar mi. Sàqar mi ji la gaañi di ñaawal. Te sàqar mi nag war naa mën a rafet comme affaire bi yëpp sonnoo ci. Ah, lii yëpp, étape yi yëpp, bàyyi na lii ngeen di mosantoo nii di fàtt fàtt. Nekkoon na ci suma dënn bi man kese. Xarit jege hut ma ko wala mbokk ba ma mosal la ci. Affaire bi métti lool, garab gum xendu, xob yi dem. Du naan ci ndaa ba doyal. Moom Cheikhul Islam, kenn mënu koo dékku. Maam Abdou Niang rek moo ko daan fekk ca néeg. Ñu nekk ca néeg ba, Maam Ibra Fall nettali ne ñu naan di bindi ñoom ñaar ba yàgg rek ñu ne tell bunt bi, Maam Abdou Niang xawaat yoonu àll. Radiyallahu anhu. Dégg nga? Te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bindim yooyu keroog ca 29 ba faydu bi di tàkk, moom la doon bind ca néeg ba ca Léona. Ñu fekk ko fa ne ko: "Xalifa," mu ne, "heure bi jot na di, doo génn?" Mu ne: "Maa ngi ñëw." Ndeka bàyyi ngeeg yonentu Yàlla Muhammad ci biir néeg, sallallahu alayhi wa sallam. Li Kawlax di tàng yëpp, Baay dafa solu, sol kurtum boobu noonu, teg ci beneen bu marocain boobu di am gaw yi fii, teg ci dara, tegaat ci manto, dégg nga, kaalaw, dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu nga góog, mu ne tëll ne yonentu nee na ma wax affaire bi, ne yonentu nee na ma wax affaire bi, bàyyi ko bind: "Wa amarani fi ilaani zalika ala masami annas." Yonentu digal ma ne ma li ma la wax na ko nit ñi dégg. Suñ conférence ak suñ gàmmu yi yëpp pour dimbale Baye la, pour nit ñi dégg affaire bi. Nañ ko dégg, nañ ko dégg, ma ne sans complexe, nañ ko dégg. Dégg gi lan la? Mooy Baye mooy xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Man shakka fi za fa ara wa asma'u min haythu la yara alfata wa yasma'u. Képp ku weddi ne may xalifa Cheikh, maa ngi gis di dégg loo xam ne ku dut man mënu koo gis, ku dut man mënu koo dégg. Ku dut man mënu koo gis, te ku dut man mënu koo dégg. Baye sañ na ci ëttëb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu kenn sañut, man maa ko wax.
Ëttëb Seydi Ahmad Tijaani bàyyee ci sañ lu kenn sañut, parce que moo liggéeyal yonentu ba ne walim la wa aynul yawm aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man xala nahji yasira hawaay. Maa yonentu bi ku ko ñemee weddi. Baay radiyallahu anhu nee na mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gone Waly Seck yi sax ñi ooyee seen bopp gone Waly dañuy yuutal seen tuba yi, di sol ay chaîne, di mar seen tuñ yi pour ñu xam ne dañoo bëgg Waly. Ah, xale yu jigéen yi bëgg Viviane dañuy dagg seen sipp yi mën a cengal, dégg nga, def xaw ma jimbax awut lañ koy wax. Ah, ñi bëgg yeneen ñi bu leen neexee ñu soli xapp xil, dégg nga, solo ay affaire, ñu xam ne dafa am ñu ñuy roy. Alors ki bëgg bàyyi ñuy mel dafay niroog yonent Yàlla Muhammad, dafay rafet, mën a sañse et face yi, dégg nga, boo amuti face sax da nga egg si ki mbokk loo xool xam ne taalibe Cheikh Ibrahima, doo sol lu tilim, dégg nga ko, sa karaw gi du xasaw, dégg nga, mbaxana mu tilim sax doo ko sol, da nga koy fóot ba mu rafet, weeru rafet ngay sol, di dox ndànk teey, di ànd ak ñoo xam bopp. Maa qattu jalastu safihan wala ma ashab siwaafuhu li qawmin ulama. Man musuma toog ak ku ñàkk fayda te duma ànd ak ku dul kuuyal borom xam-xam. Buur bu mas a janoog moom wala ngay dak président bu mas a janoog Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wala ngay borom xam-xam, koo mën a doon ci àddina, boo janoog moom da nga naan ki ma doon seete ngi, kii la, kii mooy affaire bi. Waaw, léegi ñun Saalum Saalum yi bokk ci ñun ba ne man Saalum Saalum laa, bàyyi ko waxal boppam, man Saalum Saalum laa. Te Saalum Saalum ñu ngi ko bind ci salima salima ji firi mucc na, mucc na. Bi muy ñëw lu fi newoon la nekkoon jamono yonantu. Jamono yonantu la xewoon, jigéen xamul solo. Ku jur bam ne léng balaa yonantu di ñëw, ku jur bam ne léng nga suul, ne duma xaar xale yu góor yi di ko ciis. Anglais yi da Gambie loolu la ñuy wax, di ko ciis. Waaw, Sénégal ñu ne dragué xaw ma naka, am na beneen tur. Waaw, duma xaar xale yu jigéen, xale yu góor yi di ko déedéet. Te yow nga dragué woon yaayam. Yonent bi ñëw jëlee fi loolu sallallahu alayhi wa sallam. Baay bi muy ñëw radiyallahu anhu dafa fekk ñu ne jigéen bu amee lu mu jullee rek baax na, sëy gën a nekk farata ci moom, nangam a nangam. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima ñëw jël doomam bi daleel ca yaa Fatimatu Zahra bintu Cheikhul Islam fataatal xay yi mu ngi nii, yal na Yàlla gën a guddal fanam, muy mawlaatuna Sayyida Ruqiya bintu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Jàng teel a mokkal Alquran te ànd ak góor ñi, ànd ak góor ñi. Oustaz Barham Diop laa dégg muy wax, man ak Roqiya ñoo daan bokk darsu bi, dégg nga. Ah, ba tanbihul bintul muslima baaba Lamin radiyallahu anhu bi mu ko ci kii ne nee na ko fuqta wa fuqta fataatal xayyi, yow mbooleem jigéeni dëkk bi kawe nga leen, bal góor ñi sax kawe nga leen, yow Roqiyatu. Ndax lam digal, gis nga téere boobu bëggoon naa ñi di ko jàngal jigéen ñëpp. Gis nga Seyda Roqi ba heure bu jigéen war a eew sax daf la koy wax. Boo nekkee xale bu jigéen, heure boo war a eew, dégg nga, boo demee bay sëy, heure boo war a eew, ni nga war a lalaatee salal bi, xee salal darab bi, dégg nga, nangam ak nangam. Boo paree ci loolu nga def lii, toogal wirda, dégg nga, bu heure julli jotee jullil ba. Seyda Roqiya cheikhul islam la, loolu yëpp bàyyi ko liggéey. Ah, moom lañ xam ci jigéenu africain bu taalif ay téere, taalif ci kanam baayam, gannaaw baayam, muy taalif, taal ay école, li mii nañ ko woon ci ay jigéen. Ah, ak ñeneen ak ñeneen ci doomi cheikhul islam yi Alaaji Ibrahima Niass ñi ngi def lu ne. Kon bàyyi mooy yëf yi, nañ ko wax. Bàyyi mooy yëf yi, bàyyi mooy yëf yi, dégg nga. Bu ñu waree àddina bi yëpp sans complexe, ba pare bañ koo teg ci ay caaxaan ak ay fanatisme, pas ñu ñëw war a wane ne ba bàyyi, dégg nga, taxawee fële. Ah, effectivement taarix bu wér mi ngi fi ne golo yi daan yàq tool yi maam Alaaji Abdoulaye Niass yi, bu bàyyi ayaxaan wattu duñ dem ci tool yi. Ñi daan wattu di ko nettali maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji ne baax na, suba danaa ko seeti. Ah, ca suba sa maam Alaaji Abdoulaye ba muy jub tool yi mu seen bàyyi nga taxaw golo gu rëy, ba bay golo gi seen maam Alaaji daw. Bi mu egsee, dégg nga, mu ne bàyyi ne maam Alaaji ne bàyyi li ma seen nga taxaw lan la, du golo? Mu ne waaw. Alu xew? Mu ne ko golo gu mag gi de moom la golo yi àll bi yónni woon ci man ne pour mu sant ma, gërëm ma, ndax su ma ayee wattu fañ ne ñoom dañ fay am luñ lekk ba duñ ittewoo yàq tooli jàmbur yi.
Waaye bu ñeneen ayee duñu xam luñ lekk, looloo tax ñu yàq tooli jàmbur yi. Xam nga lii yow boo lii boo bu fekkee xam nga Baye du karaama, bu fekkee xam nga Cheikh Ibrahima du karaama. Abdourahmane Jinne mu ngi nii daan doxantu Medina, kurus gu rëy gi ñëpp xam nañ ko. Abdourahmane Jinne, taaliba Baye boobu jiite woon jinne yi, ñu bëri moo doon seen muqaddam. Daf doon dox comme nit ñi biir Medina, kurus gu ngand la daan amee. Bàyyi imam Muntaxa Fay mas naa feebar. Abdourahmane Jinne laaj maam Kabir ne ko ana Ahmad Tidiane Faye? Mu ne ko dafa tawat. Fu mu ne? Mu ne mu ngi côté Medina Baba fii. Mu ne ko nañ fa dem. Bi ñu eggee, Abdourahmane Jinne daf ko ne jox ma kayit. Mu jël kayit gu weex tal, ñu jox ko bigi fatour. Mu jël bigi fatour bi lem ko ci kayit gi, jël bigi fatour bi mu lem ci kayit gu weex gi dugal ko ci biir satala gi ci ndox mi. Man bu ma ko defoon kayit gi fa yàqu, waaye daf ko cee dugal ba yàgg rek mu génnee kayit gi, tàllal kayit gi, def mbind mu rafet. Mu ne Kabir xoojale li Ahmad Tidiane mu naan si sangu si leen mu weex. La dal jinni yiinal faydu azim bina sha'nan. Ñun ni ñuy utee koo si mag ña daan naani ca baay, jinne yi noonu lañ daan demee, picc yi it noonu lañ daan demee, njanaaw yi ñu xamul seeni mbir noonu lañ daan demee, leneen ak leneen ak leneen noonu lañ daan demee. Kon ma ne nañ jiima wax nit ñi kuy Cheikh Ibrahima Niass te teg ko ci xam-xam pour nit ñi am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Jërëjëf sax, jërëjëf, jërëjëf Niass.